Salaamaaleykum mbokki Sénégal, salaamaaleykum mbokki internet Lutte TV. Ginnaaw bu ñu leen nuyoo rek, di leen ziar, di am mbégte ak contentement di ànd ak yéen saa su ne seen programme Lutte TV. Tey nag ki ngeen jàkkaar lool, yaakaar naa ne kenn dootu ko présenté ci wàllu làmb. Ku bu ñu ko nekk sa papa mu ne Ambroise Sarr rek, loolu rek doy na bàkku ci làmb. Waaye avant rek dañ koy dalal, nuyu ko, bàyyi ko mu nuyu ñu koy seetaan si Lutte TV. Ñi naan ko Hyacinthe Sarr, ñi naan ko Cardi. Maa lay ziar.
Waaw Boucar, maa ngi lay delloo ziar, di nuyu képp kuy bëgg Lutte TV, di nuyu amateuru làmb yeeg promoteur yeeg mbër yeeg képp kuy dund làmb. Maa ngi lay bëgg di la ziare, di la nuyoo tamit, parce que moom sa liggéey rafet na. Waaw, sa liggéey rafet na ci làmb ji. Ñëpp gis nañu effort yi ñu ciy def, donc mun nañ lu ko lu di ko saluer, di la gërëm. Gis nañ tamit sa disponibilité.
Hyacinthe Sarr, ñi lay dégg te xamuñu la, nga jaar si bëre bëre bàyyi bëre, waaye taxul nga bàyyi làmb, nekk promoteur. Boo ñu mënoon wax tuuti rek ci Hyacinthe.
Waaw, bon, comme ni nga ko waxee, jéem nañ ci jaar comme doom bëri yëpp. Day am moment boo xam ne sa jeune sa life da ngay jéem. Jéem nañu, mais bon, gisuñ ci suñu bopp. Gisoon nañ leneen tamit, gisoon nañ ne war nañ mën a def leneen, après ñu teel ko bàyyi. Léegi instant bi ñu ngi suñuy liggéey bopp, teewul tamit ñu ngi essayer di tëgg comme ni nga ko xamee, waaw.
Comme ni nga ko xamee, nga njëkk a tëggal sa làmb, def sa baptême de feu, mu réussir, nga tëggaat daaw mu réussir. Waaye saison bi ñu génn, nga waajaloon bés, maanaam corona bi yàqu ko. Naka nga ko dundee? Parce que tey maanaam journée bu mag nga waroon tëgg, 2 millions 500, terrain gaal gi, corona bi yàqu ko. Depuis lors si lan nga ne?
Waaw, comme ni ñu ko xamee ni ñëpp waroon nañ tëgg le 22 mars, à une semaine de l'événement, après gars yi daal di arrêté manifestation yëpp. Bon, métti na trop nag, métti na, parce que xam nga làmb 2 millions 500 boo ko waree tëgg, da ngay investir énormément. Pratiquement suñu budget tegoon nañ ko de côté, joxe woon nañ avance, li ñu ci waroon def yëpp defoon nañ ko, mu ñëw daanu suñu kaw. Donc ndogal lu Yàlla la, parce que c'est une maladie, mënuñ ci dara, mais j'avoue que métti na trop, métti na, donc voilà.
Métti na. Ngeen toog depuis lors presque 10 mois yoo xamante ni tey maanaam tëggoo leen làmb, lettuñu leen, firiwuñ leen, xamuñu leen ndax wala xamoo leen ci li ngeen nekk nii. Maanaam est-ce que yéen a ngi dox ay jéego pour xam làmb ji kañ lay ubbeeg yu demee noonu?
Waaw, métti na. Bon, métti na parce que 10 mois lañ toog, mbëri bëriwuñu, promoteur tëgguñu, amateur seetaan luñu làmb, c'est un peu compliqué. Boobu ba léegi ñu ngi déglu, mais xaar bi mu ngi bëgg a yàgg en fait, mu ngi bëgg a yàgg te ba instant bi nii kenn mënuñu wax carrément ce qu'il en est quoi. D'accord, corona bi la, loolu ñëpp xam nañ ko, mais nag bon, je pense que ne war nañ mën a def ay jéego yoo xamante ne làmb war na mën a reprendre, waaw.
Est-ce que jotul sax maanaam làmb reprendre, ginnaaw gis nañ secteur d'activité yëpp gars yi démarré leen? Est-ce que jotul tey maanaam làmb fippu? Parce que wax gars yi wax nañ ba sonn.
Évidemment, instant bi normalement làmb war na mën a reprendre, parce que boo xoolee, boo demee àll ba, gaa ngi tëgg ay mbapat di organiser. Xam nga, boo demee ci boîte de nuit yi, gaa yaa ngi fay dajaloo di fecc di feetewu. Boo demee ci resto yi pareil, comprendre nga. Boo demee ci marché yi, gaa ngi dajaloo ci marché yi. Te c'est la même chose ak làmb. Te làmb bëri, làmb yàggul, benn 2 heures 3 heures temps la. Boo duggee ci tataay, gaa ngi tàncaloo ci tataay yi, comprendre nga. Boo demee ci marché yi, engouement bi mooy loolu. Donc man gisuma lu war a mën a tax ba làmb du reprendre en fait.
Ba la du tax làmb du reprendre, waaye ñu gis ne maanaam journée yi nga tëggagum yëpp si lutte simple nga ko tëggagum. Promoteur lutte simple nga bëgg a nekk wala bëgg nga élargir dugg ci bëre door bi?
Waa gars yi nee nañ tepp tepp moo gën yuret quoi, tu vois. Instant bii nii dañuy gën a focus ci bëre simple bi. Xamuñ nag lan mooy xew ëllëg, parce que bëre simple moom la ñu gën a maîtriser. Donc pour le moment ñu ngi ci, on sait pas nag lii xew suba, mais pour le moment dañuy focaliser ci bëre simple bi quoi.
Sa journée bi nga waajoon ko tey, après dañ la dédommagé wala dañ la remboursé? Parce que dégg nañ ne sédd am na xaalis bu ñu séddale ko quelques promoteurs.
Bon, comme ni nga ko waxee, ni nga ko déggee noonu lañ ko déggee, te mu nekk lu may ñaawlu bu baax a baax, parce que ñu ñëpp ay promoteur lañ. Tey jii nii ki nekk roi des arènes, bëre simple la commencé, comprendre nga. Donc tey jii nii ñuy tëgg làmb 100 millions, ñuy tëgg làmb 1 million, làmb 500 000, ñun ñëpp ñu war a nekk au même pied d'égalité. Donc bu fekkee dédommagement dafa am, daf ñu war a concerner ñu ñëpp, parce que tey jii nii ka tëgg ka am 100 000, ka am 100 000, 100 millions, làmb 100 millions lay tëgg, ka am 1 million, làmb 1 million lay tëgg. L'essentiel mooy mu ngi participer ci développement làmb. Donc tey jii nii bu dédommagement amee, je pense que ne ñun ñëpp la war a concerner, mais waruñu jël promoteur li simple yi dédommager leen, après ñun ñi nga xamante ne on avait tout fait, defoon nañ lépp à une semaine de l'événement, yëf yi ñëw capoté. Donc je pense que ne dédommagement ñu ñoo ko gën a yelloo.
Li nekk war a yore, maanaam est-ce que dox ngeen si ay jéego ak maanaam tey lu firnde? Parce que ñoom dañ ne ñi régulariser si li ñuy lay ne ñu régulariser, ñooñu la ñuy dédommagement, ñoom la ñuy jox dédommagement. Mais dama jàpp ne maanaam 27 millions dafa tuuti ci làmb par rapport ak li ñu jox tennis wala tey li ñu jox nu ñu koy golf. Xam nga golf, est-ce que joxoon leen 48 millions golf?
Waaw, mooy li ñuy wax, xam nga neexul wax, mais maanaam làmb gëdd buñ ko war a jox, joxoñ ko ko en toute sincérité. Te boo xoolee football, bëgg nañ ko, ñëpp dañuy seetaan football, bu gars yi équipe nationale buy football ñëppay taxaw. Mais boo xoolee raay làmb indi Sénégal, football indiwu ko, golf indiwu ko, benn sport indiwu ko, te làmb la ñu gën a ñàkkal fayda. Boo xoolee par exemple tournoi CEDEAO, Sénégal pratiquement mosu ko perte. Ay francophonie, Sénégal mosu ko perte. Donc ay Jeux olympiques, Sénégal lay indi ay médailles. Te man je comprends pas pourquoi Sénégal di def ay jéego ci làmb, gars yi di indi ay résultats, te làmb la ñu gën a ñàkkal fayda. Man looloo ma jaaxal, parce que 27 millions du dara ci làmb ji toll.
Est-ce que loolu tamit maanaam nekkul faute ci ministre bi tey am jël 27 millions di ko alloué làmb ak maanaam tey budget bi ñuy jël jox ko ministère des sports pour sport yëpp?
Mooy li ma la wax rek, parce que ñoom fulla luñu làmb. Te boo xoolee làmb mu ngi participer ci développement dëkk bu baax. Est-ce que làmb ji buy dox yaa ngi dégg agression yu bëri? Làmb ji, maanaam làmb ji li mu defar moo bëri. Day wàcce tension, mais ñoom xam nañ ko sax. Par exemple, te donne un exemple, ñoom bu ñu waree jàllale ay détails, dañuy làqal ci ginnaaw làmb ji, tëgg ay làmb yu mag, wala ñu nekk ci ginnaaw promoteur tëgg làmb pour maanaam gars yi mën a focus ci loolu noonu, fàtte seen problème. Kon xam ne làmb bi engouement bu ci nekk moo waroon nekk sport numéro un au Sénégal. En plus suñ cosaan la. Ay tennis, ay football, ay volleyball, ay golf, loolu yëpp dañ ko jéggaane. Mais bu nekkee làmb, ñu ñoo ko mool suñu bopp. Kon moo waroon primé ci yeneen sport yëpp. Mais instant bi li mu la mun a wax mooy gars yi si respecté wuñ làmb, joxuñ ko gëddëm, te c'est déplorable, c'est déplorable.
Ñu gis ne tey dëkk bu mel ni Simal, tey dem nañ fa, ñu ne làmba tax maanaam am na pont bu rallier diggante Simal ak Fimela, parce que nawet day fees, oto du mën a jàll, saret du mën a jaar, te loolu lépp làmb ko waral. Tey ay classe, salle de classe yu làmb def, ay jumaa yoo xamante ne tey lu làmb da si participer ak yeneen ak yeneen développement dëkk. Tey ñu gis néewtal bu ñu néewtal làmb, waaye lutte simple, ministère bi sax laay wax des sports dañ ko tuutal. Est-ce que tey jotul yéen lutte simple ngeen def bloc tey, maanaam ngir am doole bi war wala ngir am gëdd bi war ci yéen?
Yee, jot na. Boo xoolee ci mois d'octobre, ñu ngi doon daje di waxtaan ba créer benn association des promoteurs de lutte simple. Ñu ngi ciy dox bu baax a baax, mais bon, même buñ ci doxul sax, maanaam même bu desee sax bu ko dañuy waxante dëgg. Gis nga làmb dafa toll foo xamante ne même ñun buñ ci doxul sax, ministre bi moo war a taxaw gis ñun li ñuy liggéey ci làmb, maanaam promoteur li ñuy def ci làmb, xam ne ñi ñu ngi jàpp ci làmb bu baax a baax. Yow da ngay jël promoteur day ñëw làmb, amoo sponsor, amoo subvention, amoo dara, ngay sa xaalisu bopp jël risque dem tëgg làmb. Foo ko yaakaare ci billet yi, maanaam boo daanoo da ngay perte, boo maanaam bu gars yi ñëwul da ngay perte. Te pourtant mbër yi nga koy maanaam yaa ngi créer emploi quoi, da ngay tëgg tëgg tëggaat, te yaa ngi créer emploi. Jaaykatu café mu ngi ñëw taxaw buntu arène ba di jaay café, mu ngi ciy gis boppam. Jaaykatu ndox mu ngi ciy gis boppam. Comprendre nga, ñëpp ngi seen bopp. Donc loolu rek waroon na nekk, waroon na tax ministre bi gën a gëstu làmb, gën ko gën ñu jàppale bu baax.
Loolu tey maanaam tey ngeen am taxawaay bu ngeen taxawu tey, taxawaayu fippu, parce que li ñuy naan ne mbooloo mooy doole, maanaam ngeen jóg taxaw comme ni ñu gis tey Boy Niang li mu def tey, maanaam def conférence de presse woo mbër yëpp tey ngir ñu métti lu li nga xamante ne mooy jafe-jafe yi ñu nekk di dund, parce que métti na trop kii liggéey nga aaye ko liggéey 10 mois yoo xamante ni tey lii mooy gagne-pain am. Est-ce que loolu tamit maanaam jotul ngeen taxaw tembe ut nu ngeen def tey ngir solution am?
Waa, mooy li ma la wax, ñu ngi ci tànk yooyu noonu à travers notre association, te Ablaye Diop jiite ko, muy le président. Donc ñu ngi ciy dox ay jéego yu baax a baax. Donc voilà, je peux dire que feebar bi moo xaw a bloqué yëf yi rek, mais ñu ngi ciy dox bu baax a baax. Mais li mu la mun a wax, même sans association bi sax, c'est-à-dire ministre bi moo waroon xippi ay bëtam xool li gars yi def ci làmb, parce que nit ki bu yow maanaam yow kuréel bi nga yor, bu fekkee ne am na ñu ci nekk di ko doxal ba nga teg sa bët, maanaam waroo xaar sax ñëw ci yow, mais yow yaa war a dem vers eux, gën leen ñaax, gën leen jàppale. Mais loolu la ñu amul, amuñ considération. Yow par exemple li ñu joxee xaalis bi ñu joxe 27 millions yi, non seulement dafa ndaw, mais gisoo benn promoteur simple ñu woo la ci. Te ce qui est anormal, parce que gars yi dañuy tëgg, ñun dañuy tëgg, gars yi dañuy finance, ñun dañuy finance.
Il paraît que Pape Abdou Fall 5 moom lañ jox 5 millions.
Waaw, alors qu'il n'a pas organisé. Koo xam ne organisé wul nga jox ko 5 millions. Léegi ki nga xam ne moom dafa defoon lépp, desul woon dara tax mu organisé, woo ko sax téléphone.
Parce que su mel ni Baba Diaw buñ kooku dañ ne bésam suba la, pour man sax kooku la ñu waroon gën a dédommager.
Ak Jo Mbasso aussi, parce que yëf yi ñu ngi ko arrêté samedi, moom dimanche la woon organisé. Kooku day leen ne moom ferem yëpp def na ko.
Donc kon tey jii dédommagement ci kooku la gën a yey, en plus mu nekk jigéen ak ñeneen ak ñeneen. En tout cas kontaanuñu, kontaanuñu de, kontaanuñu ci yëf yi ni muy demee nii. Xaw ma nag, peut-être ministre des sports ak le président CNG nañ ci bàyyi xel bu baax, parce que boo buñ la joxee benn mbir nga koy doxal, da ngay tëddee njaaxaanaay, comprendre. Mais instant bi ci li jot a xew nii nii, ñu ngi gisuñ suñu bopp te kontaanuñu.
Yéen ma.
Te balaa ngay xam ne yëf yi li simple la, maanaam li simple bu amatul woon, kon da ngay xam ne làmb ak à 70 % day dee. Parce que da ngay làmb bëre doo kañ lay am, da ngay toog un mois bëre doo du am. Te ñun chaque samedi, chaque dimanche làmb mu ngi am, bëre simple ñu ngi am. Boo demee village, chaque weekend bëre làmb mu ngi am. Bu nekk bëre door, da ngay toog ay un mois doo gis làmb, wala ay combat daw lay doon. Ñu nekk champion te bëre door bi ci bëre simple lañ jógee. Mun nañ lim ay ñu bëri, ay ñoom Modou Lo ak ñeneen ak ñeneen, on peut citer tant d'autres. Kon maanaam bëre simple moom la ñu waroon gën a jox, moom la ñu waroon gën a valoriser, gën ko jox gëdd.
Waaw, moom gën a métti ñi mbër yi ñi si nekk ñoo gën a torox.
Fuuf. Yow da ngay gis mbër boo xam ne da nga bëree ba bàyyi bëre, après ci leen ngay mujjee di garder wala di def autre, alors que champion ngay doon. Dafa métti, dafa métti trop. Nii bëre simple waroon nañu jàppale de telle sorte que di am ay sponsor, di am si ay subventions xam ne dañu mën a organiser sax 10, 15, 20 millions.
Est-ce que tamit maanaam tey njiit yi, bu fekkee ne maanaam considéré wuñu làmb, rawatina lutte simple, bu fekkee considéré wuñu leen tamit, maanaam est-ce que jotul mooy li ma wax, maanaam ngeen fippu am benn pied de guerre bu nga xamante ne foofu ngeen taxawee ngir lu ngeen bëgg ngeen am ko, parce que tey élection day jot, ñu leen di soxla ak yeneen ak yeneen?
Ah, en tout cas fa lañ jëm de, ci fipp boobu bu yëfi changé moom fa lañ jëm, ci fipp boobu lañ jëm, parce que bon, on a dañoo xaar ba sonn, dañoo muñ ba sonn, ba suñu muñu boolu muñu koy def fees. Instant bi day muñ day comme li ma wax sànq, day xaw a nuroog manque considération, te du yoon, parce que mbir yi lamb simple moo koy doxal de. Lamb simple moo ko dox. Balaa nga koy xam, ñoom wax nañ ko sax, nee nañ bëre simple moo gën a neex, amul violence, amul dara. Ñoom li ma ci gën a, ñoom dañuy xam ne lii moo gën a dox, bëre simple moo gën a neex, mooy génne champion, dañuy duñ ko respecté. Ñoom dañuy toog sax di ko wax.
Est-ce que nekkul li waa bëre simple toog tamit, toog ne di noppi, est-ce que maanaam tey le monde de la lutte simple maanaam n'est pas victime de son mutisme, nu ñu ko mën a waxee?
Mun na nekk, mais li ma la wax sànq rek bi wax, gis nga tey jii nii, yow bu fekkee ne yaa ngi lañ la jox benn bi nga jiite ko, nga gis ne lii nii mu ngi dox, waroo xaar ñoo ñëw ci yow. Yow mi ko jiite, yow yaa war a dem ci ñoom, gën leen jàppale. Ministre des sports moo gën a xam ne bëre simple mu ngi dox, gaa ngi def ay jéego. Yow bëre simple du toj, du amul xeex, amul dara, te pourtant mu ngi dox. Te ñun suñuy propre moyen la. Yow mos nga ñëw bëre simple gis fa sponsor? Te pourtant ñu ngi doxal, te mosuñ toog yuuxu naan aw ma sponsor, machin machin. Te da ngay gis gars yi dañuy yuuxu aw ma sponsor, gars yi di leen jàppale ci pet, te ñu amuñ loolu noonu. Mais gars yi nañ ñu gën a jàppale, gën ñu gën a jàppale, gën a maanaam ñëm yemale ñëpp. Kay tëgg 100 millions, kay tëgg 500 millions, nañ yemale ñëpp. Yee man loolu.
Ban appel ngay lancé waat kon sa mbokku promoteur yi, mbokku le monde de la lutte en général?
Waaw, di gën a ñaax gars yi rek ñu gën a def bloc, xam nga, gën a jàppante, am benn objectif mooy gën a jëmal yëf yi kanam, xam nga. Parce que tey jii tamit bu fekkee ne kii day xeex fii, kii di xeex fee, wala kii di xeex fii, kii maanaam bu fukki nit di gas, fukki nit di suul, dara du sotti. Je pense que ne il est temps ñu ñëpp ñuy tëgg làmb ñu mun a def benn bloc, xam nga, di kaas, xam nga, bu su peut-être su boobaa même bukkiwul tamit, peut-être yëf yi dina xaw a changé tuuti.
Kon le dernier mot.
Waaw, xanaa di la sant waa Lutte TV, di la gërëm particulièrement yow moom, borom baax nga. Bon, liggéey bi yaa ngi koy teg ci yoon. Lutte TV tamit, bon, ñu ngi leen di ñaanal yëf yi avancé dem ba doon ay télé télé. Gis nañu jéego yi ngeen di def ci làmb. Maa ngi gërëm ñëpp, di woo sama, di nuyu sama gars yi, ñoom métro, ñoom Café Touba, gars yëpp maa ngi leen di béggee, xam nga, di ziar gars yi, di ziar ñëpp. Yeah. Merci beaucoup.
Ay information bés bu ne ngir képp ku bëgg jënd ak louer ci bërëb bu mënti doon. Léegi nag yomb na ndax seen ëpp imo application bi ba ci site internet bi, prix yu accessible nga fay fekk. Ak seen ëpp imo mën nga seet, saytu, jël rendez-vous wala sax créer say alerte. Ak seen ëpp imo daal, coono jeex na.